Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki Silatu Rahim, askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci dikk ak yéen ci seen jataay bi njëkk ci wëppa wi di Kaay Jàng, muy am gaaw bu ne ak altine ju ne ak alxames ju ne. Nekk wëppa woo xam ne nag dañu ci jàngale fiq, muy xam-xam bi nga xam ne jullit bu nekk lu mu néew néew war na ko jàng ba xam mbooleem yi nga xam ne da koy yittewoo ci wàllu ay jaamu Yàllaam yi nga xam ne moom rekk moo ko mën a defal boppam, kenn mënu ko cee wuutu. Mu xam ca kem la mu mën a baaxale jaamu Yàlla yooyee. Nu di ci tàmbali téere boo xam ne téere bu yàgg la te am barke lool te siiw lool it ci réew mi di Sénégal, waaye siiwit ci àddina bi yépp rek. Muy téere bi nga xam ne moom lañuy wax Laxdari, te sëñ bu ñu wax Abdurahman al Axdari dëkk ca réewum Algérie, gane jamono ci ati 920 ci gàddaay gi, muy tolloog 1512 ci atu jant bi. Naka noonu it mu génn àddina ci atum 983 ci gàddaay gi, dajeek atum 1575. Mu nekkoon boroom xam-xam bu mag boo xam ne taalif na ay téere yu baree bari ci lislaam, ci ay fànn yu wuute it. Waaye mu mel ne téereem bii di Laxdari nag moo ci gën a siiw, te it mën nañ ne moo ci ëpp barke, ndax téere la boo xam ne ñu baree baree bari moom lañuy tàmbalee seen njàngum fiq, muy seen njàngum diine. Téere la boo xam ne nag guddul lool, waaye tënk na ci yu ama am solo yoo xam ne jullit bu nekk war na koo xam, te it ku ko réere rek manees nañoo wax ne sa diine am na lu ca manqué. Kon téere la boo xam ne ab jullit waru ko réere la ca nekk, waru ko réere, da ko war a xam, moo xam ci téere bi la ko jàngee wala mu jànge ko ci beneen téere. Waaye li mu ci jàngale mooy li nga xam ne mënut a ñàkk ci ab jullit mu xam la ko ci mbiri diineem. Bu ko defee nag dañu koy bëgg a indi rek ci anam gii, muy nga xam ne danañ dugal xët wi, xëtu téere bi, ngir koo xam ne téere bi sori na ko wala jàppandiwul ci moom, mu di ko mën a topp ci xët yi nga xam ne moom la ñuy tàbbal. Ki nga xam ne nag mën naa am téere bi te mu jàppandi ci moom, li gën mooy mu am téere bi. Bu ko defee dana tax mu gën a jox yitte njàng mi. Bu ko defee xam naa ne dañu koy tàmbalee wëppa wii di Kaay Jàng, ndax am njàng moom la ca gën mooy bees koy door, nu doore ko ca tàmbali ba di wéy nag ba fa ko sunu borom yemale. Bu ko defee rek kenn ku ci nekk man caa jariñu, man caa am la ca ab cëram. Téere la boo xam ne nag kilifa yu baax yu baree bari ci ay dëkk yu wuute ak i gox yu wuute barkeelu nañ ci ci wayaat ko, ñenn ñi barkeelu ko ci saraawaat ko, muy gën koo leeral ndax barke bi ci nekk rek. Bu dee ci sunu réew mi nag, bokk na ci téere yi nga xam ne kilifa def na ko way ji téere bi gën ko faa leeral, muy téere bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def, tudde ko Aljawharu Nafis fi aqdi nasri Laxdari Rais, muy téere boo xam ne da koo def ngir Laxdari yu bi nga xam ne ki ko doon bind moom da koo defoon wesar rek, mu ñëw moom fas ko ci ay way yoo xam ne ku ko bëgg a mokkal rek dana jàppandi ci yow, ndax dañuy wax ne mokkal way lu ñu way moo gën a yomb mokkal aw wesar. Moo tax kilifa yu baree bari nag yoo xam ne ci ay yeneen réew ñii way nañ ko, ñii it saraa nañ ko. Loolu day wane téere bi barkeel gi mu barkeel ak nangu gi nga xam ne sunu boroom nangul na ko jëmm ji ko taalif. Moo tax ñaare bu ñuy tàmbali rek am njàng dañ la koy wutloo ngir doora ca, ngir barke ba ca nekk ak la mu cay jàngale na mu jàppandee ci ak yomb dégg, mu mën a nekk ab laytaay ci sa ndoorteel jàng. Bu ko defee yeneen téere yi nga ciy tegaat mu gën a yomb. Looloo tax ñu di ko tàmbalee am njàng. Kon yooyu lañ doon leeral ci téere bi. Kon bu ko defee ñu dikk ci bind bi. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla. Arrahmaani, kay aji xéewale xéewal yu dijj yi. Arrahiimi, kay aji xéewale xéewal yu sew yi. Boo gisee baatub Rahmaan ñu di ko fiiree xéewal yu dijj yi, mooy dañ la ko bëgg a tënk rek yow miy jàng, ngir nga mën a tënk baatub Rahmaan ci genn kàddu. Nga xam ne boo nee xéewal yu dijj yi rek, xéewal yu dijj yi rek day nekk lu yomb a jàpp ci yow. Waaye li nga ci xame, li nga ci war a nande mooy suñu nee arrahmaan, xéewal yu dijj yi liñ ci jublu mooy xéewali àddina yi nga xam ne sunu boroom Rahmaan lay jëfandikoo ci àddina, nga xam ne xéewal yi dafa yaatu. Su nee lu dijj kon mooy lu rëy, xéewal yi àddina yi kon dafa yaatu, nga xam ne ñépp la ci suñu boroom di xéewale, mbooleem mbindeefam mu nekk ci kaw suuf rek dangay jot ci xéewal googee. Moo xam gëm nga sunu boroom, moo xam gëmoo ko, moo xam nangu koo topp, moo xam nanguwoo koo topp, ba ci bàyyi ma yi, ñoom ñépp dañu dugg ci arrahman, muy xéewali àdduna gi, xéewal yi dijj yi. Buñ ne arrahim, xéewali sew yi, moom dañuy bëgg rek nga mën a takk baat bi ci benn kàddu. Moo tax ñu di la ko wax, ñu di la ko firile xéewal yu sew yi. Maanaam kon lu sew da ngay dégg kon lu tuuti, da nga koy déggee lu tuuti loo xam ne day am ñu ko jagleel. Kon rahim moom du mbirum àddina, waaye mbirum alaaxira la. Te alaaxira nag ña fay am xéewal mooy ña fa am ngërëmul suñ boroom, te mooy jaam ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon te nangu woon koo topp. Kon ñooñu ñoo yeyoo arrahim, muy xéewal ga nga xam ne ña ko gëmoon la koy jox foofa, te nag xéewal googu mooy xéewal gay sax. Kon Rahmaan moom xéewal la goog àddinaa ko tax a jóg, goog àddinaa ko tax a jóg, ñépp ci bokk yam, ñépp ci mën a jariñu. Waaye rahim nag xéewal la goo xam ne àllaaxira moo ko tax a jóg, te jaam ñi nga xam ne ñoom la sunu boroom gërëm, ñu nangu woon koo topp, ñooñi la ko sunu boroom jagleel. Moo tax ñu koy leerale noonu ngir ki koy jàng man koo teel a nànd. Kon bismillahi rahmaani rahim mooy maa ngi tàmbali sama mbind mi wala sama jëf ji ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy xéewale mbooleem waa àddina, waaye mooy xéewale ku ko soob fa àllaaxira, te mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon te nangu woon ko topp. Bismillahi rahmaani rahim nag dafa nekk lu am solo ci ab jullit mu koy tàmbalee ay mbiram. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne mépp mbir moo xam ne tàmbalewuñ ko ci bismillahi rahmaani rahim, mbir moomee jëf ju dog la, wala sax feneen fu ñu waxee ne mbir mooma jëf lay doon joo xam ne du am barke. Moo tax ngeen gis boroom xam-xam yi fonk lool bu ñu bind ab téere ñu koy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ngir bëgg seen mbind moomee sunu boroom def ci barkeem, wàccee ci barkeem. Kon jullit bi buy lekk, buy naan, buy tàmbali dara, buy jug, buy toog, lépp lu muy def rek dañuy bëgg mu jiital ca bismillah, mu jiital ca bismillah. Moo tax ñoom saa yu ñuy taalif rek dangay gis ne dañuy def, dañ cay lañuy njëkk a def mooy dañ cay jiital tàmbalee lañu war a tàmbalee, te mooy tàmbalee ci turu Yàlla mu màgg mi nga xam ne mooy xéewale mboolem waa àddina, waaye mooy xéewale it ñi ko nangu woon a topp ëllëg yowmal xiyaam. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu cant, lillahi ñeel na Yàlla, rabbil alamina kay boroom mbindeef yi. Alhamdu cant, lillahi ñeel na Yàlla, rabbil alamin kay boroom mbindeef yi. Mu ne cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Kon gis nga bi mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ba noppi da caa teg alhamdulillahi rabbil alamin, mooy di sant Yàlla mi nga xam ne moo ko defal xéewalu mu mën a toog di taalif ci shariatul islaamiya, rawatina ci xam-xam bu am solo bii nga xam ne mooy xam-xamu fiq. Moo tax kon muy sant Yàlla ci xéewal googu mu ko xéewale. Mu ne alhamdu cant, lillahi ñeel na Yàlla, rabbil alamina kay boroom mbindeef yi. Wassalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin xaatami nabiyiina wa imaamil mursalin. Wassalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin xaatami nabiyiina wa imaamil mursalin. Wassalaatu xéewal, wassalaamu ak mucc, ala sayidina Yàlla na nekk ca sunu sang ba Muhammadin Muhammad, xaatamin nabiyiina kay aji mottali ñuñ solooña, wa imaamil mursalina tey njiitul ñu ñu yónni ña. Mu ne Yàlla na Yàlla jël xéewal ak mucc def ko ca sunu sang ba turam di Muhammad mi nga xam ne moo mottali ñuñ solooña tey njiitul ñuñ yónni ña. Kon bi mu tàmbalee ci turu Yàlla teg ci sant ko, da caa teg julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it lu màgg loo xam ne jullit bu ko def rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy yëg ci ak ruuxam. Malaaka sax day dikk xamal ko ne ko diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Te it ndigal la loo xam ne sunu boroom moo ko digal jullit ñi, wax leen ne yéen ñi gëm Yàlla dee leen julli ci yonent bi tey sëlmal ci moom, ndax Yàlla ci boppam day julli ci yonent bi ak i malaakaam. Moo tax julli ci yonent bi moom it nekk lu màgg màgg. Tey dañuy wax ne nit ki bu jullee ci yonent bi ci am mbind, maanaam bu bindee ak salaatu ci yonent bi, li feek salaatu googee mu bind ma ngay des ca mbind mooma ma ngay des, ñu ko cay bindal tuyaaba. Képp ku tiim mbind ma it jàng salaatu googee mu am ci tuyaaba. Te tuyaabay salaatu ala nabi muy julli ci yonent bi kenn xamul nu mu toll. Moo tax woroom xam-xam yi fonk ko lool ba suñuy tàmbali seeni téere di ko ca def, Di julli ci yonent bi nga xam ne moo nu defal xéewaluk indil nu lislaam. Mu wax nag ne yonent bi nga xam ne mooy xaatamin nabiyin, maanaam moo mottali ñi nga xam ne ñoom lañu, mooy ñi nga xam ne ñoom lañu solo. Foofu nag da nga fay am ak ràññatle. Ràññatle gi mooy lan moo wuutale nabi ak mursal, muy ku ñu solo ak ku ñu yónni. Ku ñu solo mooy koo xam ne rek jox nañ ko ay xibaar, dañ ko xamal ay kumpa, suñu boroom dana ko xamal ay xibaar, waaye nag jox ko ndigalul mu jottali ko, jox ko ndigalul mu jottali ko. Bu dee mursal nag muy ku ñu yónni, kooku moom ginnaaw ba ko sunu boroom xibaaree ba noppi da koo jox ndigalul mu jottali, da ko jox ndigalul mu jottali. Moo tax boroom téere bi di wax ne yonent bi de mooy ki nga xam ne moo mottali ñuñ soloo ña, waaye it di njiitul ñuñ yónni ña. Kon danga ciy dégg rekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujjee ñëw jamono, ginnaawam ab yonent dootul amati, ginnaawam ab yonent dootul amati, ak yonent it dootul amati. Képp ku ñëw ci ginnaawam nitu Yàlla ngay doon, maanaam aw waliyu sunu borom ngay mën a doon, woo xam ne ci leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay niitoo di leeral nit ñi njàngaleem yonent bi ak njàngaleem sunu borom. Waaye amul kenn ku sañ a ñëw ci ginnaaw yonent bi di indiwaat ay mbiri boppam, wala muy am ay sariya ju muy teg, maanaam ay àtte yu muy teg, di araamal ay mbir wala di daganal ay mbir wala di jël ay mbir di ko boole ci diine ji te bokkul ak njàngaleem Yàlla ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Awwalu ma yajibu ala al mukallafi, awwalu ma yajibu ala al mukallafi, awwalu ma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war ala al mukallafi ci mukallaf. Awwalu ma aji njëkk la nga xam ne yajibu dana war ala al mukallafi ci mukallaf, wala nga ne ala al mukallafi ci ku ñu togg jëf, ala al mukallafi ci ku ñu togg jëf. Tasxiixu imaanihi mooy wéral ak ngëmam, tasxiixu imaanihi mooy wéral ak ngëmam. Kon li nga xam ne moo njëkk a war ci ab mukallaf muy ku ñu togg jëf, te mukallaf bu ñu ko waxee mooy koo xam ne ànd naa xelam ba noppi it nekk ku mësër, maanaam koo xam ne am na ci ay at lu tollu 18 at, wala sax na karawi naq wala sikkim, wala bu dee jigéen gis na li ñuy tuddee mbaax. Kooku mooy mukallaf, mooy ku ñu togg jëf. Kon nag bu ca dollee ànd xelam rek sart ya day daal di mat. Kon day daal di nekk koo xam ne nag li ñu gàll ñi ko ëppi at loolu lañ ko gàll. Moo tax mukallaf moomu nag lay wax ne li jiitu ci moom, li farata ji njëkk ci moom, warteef bi jiitu ci moom mooy mu jàng xam-xam boo xam ne dana ci mën a wérale ak ngëm yàllaam, te loolu mooy xam-xamu tawxiid. Kon mukallaf li jiitu ci moom mooy mu jàng xam-xamu tawxiid, muy xam-xam bi nga xam ne moo koy jàngal naka lañuy wéetale sunu boroom, ba nga xam ne sunu boroom moom doo ko jaawale ak dara, doo ko bokkaale ak dara. Kon xam-xam boobu mooy jiitu ci xam-xam yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo yittewoo, fexe ba xam ko.
Summa maarifatu ma yuslixu bihi farda aynihi ka axkaami salaati wa tahaarati wa siyaam. Summa maarifatu ma, topp mu xam la nga xam ne yuslixu dana yéwénale wala dana baaxale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam, ka axkaami salaati niki attey julli, wa taharati ak laab, wa siyaami ak koor. Summa maarifatu ma, topp mu xàmmee la nga xam ne yuslixu dana yéwéne wala dana baaxale bihi ci moom farda aynihi faratay jëmmam, ka axkaami salaati niki attey julli, wa taharati ak laab, wa siyaami ak woor. Ginnaaw ba nga xamee nag noppi na ci jàng xam-xamu tawxiid, ni ñuy wéetale sunu borom ba xam ko, xam la yell ca moom ak la yellul ca moom sunu borom subhaanahu wa taala, day war ci moom mu kàllaf mi nag mu jàng xam-xam bi nga xam ne mooy tax mu mën a yéwénal ay faratay jëmmam, muy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu fiq. Faratay jëmm nag mu joxe ci ay misaal lu mel ne jàng ba xam lan mooy attey julli, jàng ba xam lan mooy attey laab, jàng ba xam lan mooy attey koor. Kon faratay jëmm bees ko waxee rek ngir nit ki mën koo nànd xam ko, mooy lépp loo xam ne nit ki mënu koo defloo, mënu koo deflul, mënu koo defloo keneen. Maanaam lépp loo xam ne nit ki mënu koo defloo keneen, maanaam moom rek moo ko mën a defal boppam. Lu mel ne julli, julli xam ngeen ne amul kenn kuy taxaw naan julli waaleel ma wala fayal ma sama boru julli yi. Wala lu mel ne laab, muy lu mel ne sangu janaaba, wala lu mel ne jàpp, nga xam ne yooyu moom nit ki rek moo ko mën a defal boppam. Ak lu mel ne koor, wooraaleel ma wala fayal ma sama bori koor yi, loolu moom dee su ko wax. Kon farata yi jëmm buñ ko waxee rek mooy farata yi nga xam ne yow jëmm ji yow rek ko mën a defal sa bopp, waaye amul kenn ku la ca mën a wuutu. Mu jox la ci ay misaal lu mel ne attey julli ak attey laab ak attey koor. Xam nga ne yooyu moom yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Kon atte ca war nag boo jullee, julli ga la ko mën a yàq ak la ko mën a defar, ak booy jàpp wala booy sangu cangaayul janaaba la ko mën a yàq ak la ko mën a defar, wala boo wooree la ko mën a yàq ak la koy defar. Loolu yow rek yaa ko war a xamal sa bopp, ndax julli ya ak laab ya ak koor ya kenn mënu la caa wuutu, yow rek ko mën a defal sa bopp. Kon nag li jiitu ci mukallaf ginnaaw ba mu jàngee tawxiid ba mën a wéral ak ngëm yàllam, mën a am yaqiin ci diggam ak boroomam, la ca topp nag mooy mu yittewoo na xam-xamu fiq bi nga xam ne mooy tax mu mën a baaxal, yéwénal ay faratay jëmmam. Lu mel ne mu jàng ba xam atte yi nga xam ne mooy attey julli ak attey laab ak attey woor. Wa yajibu alayhi an yuxaafiza ala xududillahi wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Wa yajibu alayhi an yuxaafisa ala xududillahi wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Wa yajibu dana war alayhi ci moom mukallaf, muy ki ñu togg jëf, te mooy ku ànd ak xelam te majeur, an yuxaafida mu sàmmonteeg ala xududillahi ci doytalub Yàlla, wa yaqifa te muy taxaw inda amrihi fa ay ndigalam, wa nahyihi ak i tereem. Wa yajibu dana war alayhi ci moom mukallaf an yuxaafida mu sàmmonteeg ala xududillahi ci daytalub Yàlla, wa yaqifa te muy taxaw inda amrihi fa ay ndigalam, wa nahyihi ak i tereem. Mu ne war na nag ci mukallaf Ginnaaw ba nga xamee ne jàng na ba dañ ak réer, mu sàmmonteeg nag dayob sunu boroom, maanaam rëdd bi ko sunu boroom rëddal ne ko fii kat bu ko weesu, mu sàmmonteeg loola ba bañ koo weesu. Maanaam daal mu góor góorlu ci def yu dagan yi te bañ a dugg ci yu xaraam yi. Mu góor góorlu ci def yu dagan yi te bañ a dugg ci yu xaraam yi. Yu xaraam yi mooy yi nga xam ne sunu boroom da koo tere. Moo tax mu ne day war ci moom nag mu kàllaf mu sàmmonteeg doytalub Yàlla, taxaw temmit ca ay ndigalam, maanaam góor-góorlu kem kàttanam ci jëfe ndigali sunu boroom. Naka noonu it mu taxaw temm it ci wattandiku ay tereem. Lépp loo xam ne sunu boroom da koo teree rek, moo xam terek xaraamal la wala terek sibeel la, lu mu ci mën a doon, mu góor góorlu kem kàttanam ba du ko def. Mu góor góorlu kem kàttanam ba du ko def. Kon daal day war ci mu kàllaf bu jàngee ba dañu réer, mu góorgóorlu nag ci jëfe la mu jàng. Te jëfe la mu jàng nag la ca jiitu mooy fi ko sunu boroom yamloo mu yam fa, bañ koo jéggi, di góorgóorlu ci di def ndigal yi tey wattandiku tere yi. Waaw kay, loolu moo nekkoon sunu bindub tay bi. Noo ngi ñaan sunu boroom defal nu dégg ak topp te jàppandalul nu bind bi ba nu man koo dégg déggin woo nga xamee ne dana nu jariñ. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ba beneen yoon insha.